Sama benn xarit ba ki dem nee na ma: "Fall, loo mën a dégg, sàcc jeex na de." Ma ree bu ko yaa waxoon baaxul la bu dafa ree yée ku fi sàccate xaw ma foo jëm de, sàcc amatul.
Mais ci sàcc googu laa bëgg a dikk taw, parce que Cheikh Omar dafa génn ci dikkaat ci dette cachée bi. Gannaaw ba mu antoone dette cachée amul, lu nañu wax ko, directrice FMI daal di génn def révélation. Loolu nag daal di changer donne yi. Cheikh Omar génnaat na, nee na dette cachée am na, mais ni ñu ko exprimer, ni ñu koy waxee la, bëri na ay détails yoo xam ne dugal na ko ci 2018, 2024 ci dette cachée boobu noonu ah.
Lan laa ciy wax? Yaa waxoon ne amul.
Waaw.
Ñëwaat nga te ne am na.
Gindal ñu texte bu gudd boo xamante ni
jaru ko woon, kenn liiru ko. Lañ ca liir mooy am na bi. Xam nga Macky Sall day na use ces derniers moments là. Boo xoolee seen plateau yi noonu def yëpp, mooy dette cachée mënul nekk. Moo Moo d'ordre Macky Sall la woon.
Experts yi fi am. Moo ñu dem weddi.
Dette cachée mënul nekk. Trésor public mu ngi fii. BCEAO mu ngi fii. FMI mu ngi fii. IGE mu ngi fii. Cour des comptes mu ngi fii. OFNAC mu ngi fii. Gars yi IGF mu ngi fii. Ñi war a ceytu prêt bi ñu ngi fii. Directeur nu mu tudd, directeur de la dette mu ngi fii. Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kon loolu nu mën a nekkee? Moo d'ordre Macky Sall la. Dem leen ngeen jiitu ma ci télé Sénégal yi, wax leen ne mënul nekk, wax leen nan lañ mën a def ba dette cachée mën a ne. Mais dette cachée mën naa ne, mën naa nekk, parce que am na yeneen réew yu ko def. Am na benn réew bi mu war a organiser, xaw ma coupe du monde la bëggoon organiser, xaw ma daf ko def. Suisse da ko defoon, Suisse xaw ma, je sais pas si je me trompe, am na dëkk yu ko def. Du rek.
Waaw.
Yaa ne yaa jot mot d'ordre, c'est Omar Diagne, yaa jot mot d'ordre Macky Sall.
Kon ñoom ci ay commande Macky Sall la ñuy def.
Moom lay liggéeyal kat. Yow ci ñun nga nekkoon. Dette cachée daa am na, gars yi sàcc nañ, dëpp nañ. Macky Sall truand la, c'est un bandit, c'est un voyou. Non, moom mooy carré moom. Macky Sall moom, président mel ni moom mosul am ci Sénégal. Moo ma tëj, moo tëj Diomaye, tëj Sonko, moo tëj Sénégal yi, dictateur la. Yaa ko wax démb de. Tey nga ñëw daane non Sonko moom nag mosul bëgg Sonko nag.
Cheikh Omar. Mais ànd na ak Sonko.
Non, man maa ngi ñaan Sonko mu dem laaj ko Cheikh Omar Diagne: ban problème personnel laa am man ak yow? Cheikh Omar Diagne, mos nga toog émission dégg ko fenn fu mu tuddee turu Ousmane Sonko? Demal fexeel ba laaj Cheikh Omar Diagne lan nga jote ak Ousmane Sonko, loo xam Ousmane Sonko yëgu ko.
Xam naa Ousmane lim yorul réew mi tax, Diomaye yor réew mi moo tax.
Avant sax Diomaye di yor réew mi. Avant sax Diomaye di yor réew mi, ba nekkee ci prison, ba nekkee ci opposition, mosu ko tudd. Cheikh Omar Diagne bokkoon na ci ñi nga xamante ni il faisait la division entre Diomaye et Sonko. Bokkoon na ci même bi mu nekk sax au sein, il était dedans, bokkoon na ci. Ci Diomaye lay wax, du wax ci Sonko. Te xamul ni bi ko président Diomaye teg fee, waxtaan na ci Sonko. Bu ko Sonko jàppaloon dans dafa toog. Moom moo jàppal dans Sonko, mais Sonko xamul ba tey moom lan la def Cheikh Omar Diagne. Et pourtant Sonko daa baax de. Bu baaxuloon kenn du ko nommé. Sonko dàqu la de, say tojaange moo la dàq. Yaa fi taxaw, ñëpp di la dégg, nga saaga jumaay Tuubaa ji, jumaay Sëriñ Tuubaa ji. Dal na fa am signe, benn signe bu fa nekk, du ma tudd tur ba. Nga saaga maam Maodo, saaga seen jumaa ji, maam Limaamu noonu, Cheikh Omar Foutiyou Tall noonu, ñoom ñëpp.
Place de l'Indépendance.
Nga dajale saaga leen, nga falu. Ñi nga àndal tey neen ñoom nga faral tey mooy opposition bi, ñoo génne woon sa vidéo 2018 ak 2019 ya, teg ko sur la voie publique, sur la place publique, àdduna yépp amee la. Ñoom ne kii dañ ko, ñoom ñi nga àndal tey. Ne Cheikh Omar Diagne dañ ko war a dàq. Ñun ñi ngay xarab tey nekkoon ci gouvernement bi, ñun ñu ne ci gouvernement bi. Am ñoo xam sax jéem nañ laa défendre. Man mi toog naa fii daan ne man li nga wax moom intéressé ma, mais datu vidéo bi yàgg na. Toog naa fi wax.
Défendre ko moom.
Waaw, daan ne la nga wax moom Cheikh Omar Diagne assume tes responsabilités. Man Sëñ Tuubaa rek laay toog ak maam Serap Fall.
Kon yow la nga wax, assume tes responsabilités, waaye tamit xamal ne.
Waaw.
Vidéo, xamal Sénégal ne vidéo ba nga koy def yàgg na. Peut-être say gars yi la bëgg a diaboliser, ñoo leen indi laat vidéo yi, d'accord nañ.
Waaw.
Loolu moom vidéo bi yàgg te loolu moo tax sax boobu dàquñu ko de. Loolu moo tax boobu dàquñu ko, moo tax gars yi xeenuñu ko. Xeenuñu ko. Parce que bu ñu ko xeenoon, vidéo bu ñëwee, non, ils n'ont pas cherché à comprendre que yàgg na, 2018, 2019 la woon. Yàgg na wala yàggul, naan la dan lay dàq. Président day xëy dina dàq naa la. Mais dàqul de la méchance ne la lii nag bu ci waxati. Ñun ñi sax duñ ci wax. Jomaay dem na Touba, sëñ bi ne ko: yow Jomaay, baax nga, bëgg nga diine te jullite nga. Xam naa loolu ci yow. Fu mu dem wax nañ ko. Sëñ Babacar Sy Mansour loolu la ko wax.
Mais tey ku mel ni Cheikh Omar, ban intérêt lay am ci défendre président Macky Sall? Parce que Macky Sall nekkatul président, amatul ndombal.
Loolu laa lay wax. Loolu laa lay wax.
Ban intérêt lay am?
Déet, moom nee na professeur la.
Waaw.
Daa mel na ñun rek, ba nga waree jàng jàngoo, dem ba sax ba jaaw ci kaw ak ci suuf, doo ko defi bac, def bac, dem inscrit ci benn musée, dem ci musée ba ne fa di lire livre boo jot lire ko, livre boo jot lire ko, livre boo jot lire ko. Histoire rek ngay lire, livre boo jot lire ko, livre franc-maçon yi nga jàng leen, livre kii yi nu mu tudd?
Borom ñaari tur yi.
Góor jigéen yi nga jàng livre yooyu, livre yooyu nga jàng nga ko, parce que yooyu nga doon combattre, livre yooyu yëpp xam nga ko, signe franc-maçon yëpp xam nga ko, parce que jàng nga ko. Ci benn musée nga dem fay, dem fa chaque jour nga dem di jàng livre bu la jox nga lire, après dem ci yeneen musée yi lire, ndax dañoo docteur nga. Man docteur en lan nga laa bëgg a xam. Bu doon CV kenn la nommé. Dem nga ba jaaw, doo ko dem defi bac.
Kan, Cheikh Omar Diagne?
Fan la amee bagam? Na ko génne.
Ya.
Na génne fan la jàngalee, na génne ba université la jaar. Dem na ba màgg laa la wax, mel na ñun. Dem na ba muskallaf, doo ko ne xaama jëm a xool may def ba am bac. Su ma ko defee dem ci benn musée, inscrire fa, di fa lire ay livres pour xam histoire, parce que sénégalais dañoo neex a lëre. Su ma indee histoire rek, Sénégal ne kii am na xam-xam, professeur, docteur la. Docteur nga en lan ak fooy jàngalee? Fooy jàngalee?
Mais avant directrice FMI bi di génne communiqué am di wax ni réeroo am na, nëbboo am na ci dette cachée bi, yéen da ngeen a teel a jug ne dette cachée am na.
Waaw, ñun dañoo xam dette cachée am na. Bougane Gueye Dany nenu baxal mi njëkk a jug weddi. Waaw, mais FMI moom xanaa tontu woon Bougane nenu baxal ak journal lam ba xëy nañ benn jour de bindal ñu fi FMI répond à Bougane. FMI xanaa tontu woon Bougane wala lam tontu Bougane, ñoo xanaa gisuñu ko. Bougane njëkk a weddi de, ne Sonko li wax dëgg ak nam ko waxee.
Mais ñi weddi mën nga leen a comprendre parce que gisuñu woon preuve.
Looy wedd nag boo gisul preuve? Loolooy danger public bi, moo tax diffamation la, kaso nga jëm. Looy weddi boo gisul preuve? Moom moo njëkk a taxaw weddi. Macky Sall daa bon, nga génn weddi. Macky Sall liggéeyul, nga génn weddi. Yoo xam ne Macky Sall nga doon liggéeyal daaw daaw te di ko nëbbu. Ñu convoqué la fi, yóbbu la ca yoon, nga ne non, waxuma Ousmane Sonko premier ministre, maa ngi wax Ousmane Sonko président parti. Ñu ne la comme daw nga res, baal nan la. Nga jekk ba si yàgg, xëy suba daal di sa journal daal di bind ne FMI répond à Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany institution ba FMI di ko répondre. Gars yi na ma non, information boo ko jël, doo ko jëlee kër dof yi. Information boo ko jël Allô Sénégal ngay ñëw, ñu jox la information yi fiable. Comprendre nga?
Waaw.
Mu jóge fa, ñoom Pape day fen weddi. Ñu jóge fa, Thierno Bocoum tegu vélo weddi. Ñoom ñëpp ñu weddi. Ñu ne dañuy xaar Cour des comptes. Cour des comptes génn na leen Sonko yaa baax, 76 % yi nga wax wala 80 yi romb na ko, c'est 119 % du PIB, c'est-à-dire alalu Sénégal yëpp lu ñu amoon lekk nañ ko.
Ba romb ko sax.
Ba romb ko. Ñu ne non non, Cour des comptes ña fa nekk kii ba Madiambal le fugitif waxoon ne non, Cour des comptes kañ lay tontu? Cour des comptes, c'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal Cour des comptes génn tontu benn fenkat muy Madiambal Diagne le fugitif. Daa nga ñu tweeté de.
Connexion bee jeex foofu.
Connexion ma am la, daa amul connexion.
Waaw, xam naa loolu.
Ah, Bokar Thiam moo, Moussa Bocar Thiam moo dagg kii bi, wifi bi.
Waaw.
Moo dagg données yi. On verra. Grand, da ngaa gëj a nu mu tudd?
Tweeté.
Tweet amoo jotu tweet, kaso nga jëm. Ñoom ñëpp a weddi. FMI ñëw fii bërki démb, yàggul dara. Même pas un mois. FMI ne joxaat leen ñu ay données rek, ñu takkaat rajo yi. Waxoon nañ leen dette cachée amul, waxoon nañ leen dette cachée amul. Paa bu ñàkk jom boobu nu mu tuddi Moustapha Diakhaté, paa boo xam ne moo gën a ñàkk jom ci Sénégal, moom génn bërki démb rek mu ne dette cachée amul, ku leen waxul dëgg. Léegi dette cachée bi am na, léegi loo jox mu naan exem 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 nga ci mën a teg, parce que kilifa goo xam ne du wax dëgg la.
Kon dette cachée bi am na, FMI dëggal na ko. Bougane Gueye Dany taxaw na fii daan ne Mansour Faye leb na 98 milliards ci turu Sénégal, sàcc ko, def ko ci benn compte privé. Waa léegi Mansour Faye bu lebee benn 98 milliards, sàcc ko, def ko ci benn compte privé, Macky Sall def ko, keneen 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 def ko, du mat 5000 milliards. Leb nga ko ci turu Sénégal, dëpp nga ko. Benn. Deuxièmement, Sénégal soxla 100 milliards, nga dem Sénégal soxla 100 milliards, ngay monter dossier bi, dem def ci 300 milliards, ñëw dugal 100 milliards daf ma war a dugg, yeneen 200 milliards yi nga dëpp ko. Ñun xam ne dette cachée am na. Léegi comme dette cachée am na, lii wax ji tey kay mooy justice bi la ñuy xaar.
Mu def liggéeyam.
Waaw, jëli ko indi.
Coppet.
Coppet indi. Te Macky boo ko bëggee indi, jàppal doom, jàppal Amadou Sall.
Mais ci dette cachée boobu noonu, gëm nga ni président Macky Sall, haute cour de justice mën na réagir ci lii?
Haute trahison la def, haute trahison la Macky Sall def. Yaa ngi doon dégg émission boobu mu defoon nag influenceur am boobu.
Influenceur.
Maa ngi lay wax sànq ne la mot d'ordre la. Ñoom bi ñu commencé wax naan dette cachée mënul ne, mënul ne, mënul ne, ci la Macky Sall génn dette cachée mënul ne. Kon mot d'ordre bu ñu jotoon la. Léegi Macky Sall, yow nday mbili gi, ñu ngi lay xaar pour nga tontu FMI, dette cachée mën na ne wala mënul ne.
Mais ci indi Macky Sall, haute cour de justice def liggéeyam ba Macky Sall ñëw fii Sénégal, est-ce que dina yomb?
Macky Sall dañ koy extradé indi ko. Maroc bu fekkee ni téye Macky Sall moo ko gënal suñu rapport ñun ak moom, na assumer. Les pays n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Maroc, je vous lance un appel solennel. Macky Sall dafay sàcc 5000 milliards ci alalu Sénégal, daw tëdd si foofu. Tëdd ba mu tëdd si foofu nag ci yéen, boo ñu ko extradé wul indi ko, day mel ne yéen da ngeen ànd ci luubal gi mu def ci réew mi. Maroc, Macky Sall mu ngi tëdd foofu Marrakech, am fa kër gu rafet. Foofu mu tëdd, xamal ni 89 personnes seen deret mu ngi ci loxoom. Foofu mu tëdd ca Marrakech, rey na fi 89 doomu jàmbur ba pare daw tëdd Maroc foofu ca Marrakech. Léegi yéen Maroc, yéen bu fekkee ni mun la ñoo indil extradé Macky Sall, day mel ne yéen rey yi mu rey suñu doomu Sénégal yi, yéen Maroc da ngeen cee ànd. Du dëgg? Maroc, xam leen ni Macky Sall réeral na fi 10 militaires, Fulbert Sambou, Didier Badji ak ay Kofi Mako yu fi réeroon ak ñeen ñu fi réeroon. Loolu bu ngeen ko bàyyee te mu ngi ci noddam, bu ngeen ko bàyyee mu tëdd foofu ca Maroc, mënuñu ko indi, day mel ni yéen da ngeen ànd ci loolu. Te jàpp naa ne àndu leen ci loolu. Kon Maroc bu fekkee dafa bëgg une relation saine, sincère et digne entre nous, nañu extrader Macky Sall, indil ñu ko, ñu àtte ko. Doom ji moom day neex a indi parce que affaire de escroquerie, affaire de nu mu tudd, dëpp ay kees, loolu Amérique du ko fowee. Day neex a ñu indi moom, même bu dee citoyen la.
Amadou.
Waaw, day neex a indi de, Amadou, day neex a indi comme bonjour. Délit yi ñu koy toppee fii, crime yi ñu koy toppee fii, moom ci boppam Amérique du nangu loolu, Amérique du nangu loolu de.
Te Amadou, le président Macky, koo yaakaar ni moom mooy gën a neex a indi?
Ñoom ñaar ñëpp indi leen, cela dépendra ni autorité sénégalaise yi jëlee dossier bi.
Taxaw ci.
Jëlu ñuy parax paraxee benn dossier. Mise en accusation bi jaruñu koy parax paraxee, nañu jël suñu temps. Sarkozy, li ñu ko toppee ba tëj ko, Sarkozy le 21 octobre bii, président France bi Sarkozy le 21 octobre bii. Muy dund, muy feebar ak lu ko mën a dal, même buy def appel day dem kaso. Wax nañ ko kaso bi muy dem, wax nañ ko pension alimentaire am. Wax nañ ko ñaata at la fay tëdd, wax nañ ko nam fay nekkee, mais wax nañ ko heure appel am yépp, jox nañ ko ko le 21 incha Allah. Sarkozy kaso la jëm. Benn Abdoul Aziz bu Mauritanie, ba ko réewam soxlaa, dañ koo jëli indi ko. Du dëgg?
Waaw.
Dadis Camara mi nekkoon fii Guinée, dañ koo jëli indi ko. Te li ñuy jiiñ ñooñu, Macky Sall li mu def moo gën a rëy. Ñee sax jiiñ nañ leen ci te Dadis jiiñ nañ ko ci bakkan, Macky Sall def nay bakkan. Mais Dadis kenn jiiñ ko ci wàllum alal, Macky Sall dëpp na 5000 milliards. Dossier bi ñu tëjee benn Abdou Aziz, mën nañ cee jàpp Macky Sall. Dossier contrat boobu mën nañ cee jàpp Macky Sall, waaw. Ak pas mal de présidents yoo xamante ne nii